Baye Assane Mesere, Cheikh Omar Anne ab question bu ko Pape Ngagne Ndiaye laaj ni daal waratul nekk ministre, maanaam daal bi ñu ko épinglé moom waratul woon nekk sax ministre, benn ndombal tànk waru ko yor. Dal na ci kaw OFNAC ba ni sax ay couleuru Pastef lañu yore. Ni mu waxee daal daf leen a jiiñ ñi daal ñoom ay Pastef lañ. Ndax loolu un ministre de la République war naa toog di wax loolu te ñoo xam ni wax dëgg Yàlla nag jàpp naa ne Assane Mesere nag parce que Ousmane Sonko nag lu ko waaye mën a waxal na xam ni fal waa OFNAC.
Ah, falu leen, mais mën nañoo ànd ak moom.
Ànd ak moom ba ci.
Waaw, li nga xamante ni daal loolu laa gis ci wax ji ñu ngi ko épinglé mooy Cheikh Omar ñebbe ju mu jënd. Te kilo ñebbe li muy jar fii bokkut ak li mu jëndee kilo ñebbe. Loolu man pour man jërutoon ñu ko ci épinglé ndax dañ ko war na laaj. Xam nga ñebbe dafa bari ay dëkk yu muy jóge, Burkina, États-Unis, France, fépp am ñebbe. Te kilo ñebbe bu Sénégal ndax bu Burkina kilo ñebbe yooyu benn la.
Léegi loo jëndee ñebbe Burkina te Sénégal am ñebbe?
Non, loo jëndee ceeb bitim réew te Sénégal am ceeb?
Bokkuñu de.
Bokkuñu.
Waa mbay ni bokkuñu.
Bokkuñu.
Ñebbe maanaam ni ñu koy bayee bu frais bi.
Ñebbe tubaab dafa am, ñebbe wolof am.
Waaw.
Ñebbe façon ñebbe yoo xam nga ko, bàyyi ngañ am, wolet am, njisiw am. Waaw.
Bàyyi Wolet.
yëpp ay façon bàyyi ngañ. Waaw, wolet am na, njisiw am na. Façon ñebbe yi dafa bari. Ñoom nag bu fekkee xamuñu façon ñebbe yi, xool ñebbe bi gën a néew prix, ñu calcule si Cheikh Omar Diagne ñu ko épinglé.
Cheikh Omar lan?
Cheikh Omar Anne.
Waaw.
Ñu épinglé ko si kilo ñebbe boo xamante ni mooy sëb bi gën a yomb. Ah, dañ si waroon a gëstu bu baax ban façon ñebbe la.
Waaye léegi ñëwal ci wax ji mu wax.
Voilà, wax ji mu wax dañu xool ba xam couleur bi ak waa Pastef ñan ñoo njëkk. Bu fekkee ne waa Pastef a njëkk taxawal seen couleur ni lii li mooy Pastef, ñee ñëw daal di roy si waa Pastef te doxalin doxin woo xamante ni doxini patriote la, foofu lañ bokk si Sonko.
Assane nag yow da ngay caaxaan di liggéeyoo de.
Waaw, baax na li ma ndax hélas xam na ko.
Waaye yéen nag da ngeen am problème couleur, yéen waa télé bu zone bi da ngeen am ay problème couleur.
Ma ni Waxuma loolu de, dama
parce que looloo leen jëlee woon fii. yéen moom da ngeen am problème couleur moom.
Li ma la wax de hélas xam na ko.
Hélas.
Non, xaw ma ko de.
Hélas xam nga li ma ko wax.
Non, couleur moom wax dëgg Yàlla, parce que Assane couleur moom nag wax dëgg Yàlla nag moom. Yaa ko kii laay tubaab yi kii laa koy dégg. Le et le couleur ne se discute pas.
Yow Ñoom sax ñoom est-ce que amul aw weq seen couleur bi si suuf am na amut weq.
Couleur kan?
Dooli muñ si weq ñoom waa OFNAC.
Weq mooy lan?
Ah voilà.
Assane ba caaxaan te liggéey waay.
joxal Hélas. Hélas xam na li ma koy wax, yow yaa ma diglu. Hélas mii xam na li ma koy wax, dafa nanguwut. Joxal hélas.
Gars yi dañuy commenté nee Assane sab liggéey yomb na lool. Sab liggéey yomb na lool sax. Alaaji.
Waaw.
Ndax li Pape Ngagne Ndiaye laaj Cheikh Omar Anne jaroon na mu jël ñi dëxañ leen fële?
Waaw, Cheikh Oumar Anne de dafa def technique rek.
Mooy?
Pour esquiver laaj bi. Delloo leneen, maanaam li mu def noonu technique la. Léegi tamit au lieu que mu yem ci Pape Ngagne kese, mais affaire boobu continuer bëgg a jëm ci ñëpp ñi doon seetaan nen li léegi lijjanteetuñu laaj bi. Mais ñi ngi lijjanti li couleur yi.
Dellu leen ci couleur yi.
Am na ñoo xam ne ba ñu koy ñu ngi commencé di lijjanti naan couleur OFNAC lan laak lii ak laak lële. Pendant ce temps moom mu daa dee nekk ci li nga xam ne mooy jàmmam, maanaam ak tappale la goo xam ni beneen saa yi nit mën na ko tappale quoi, maanaam bëgguma ñu wax ci lii ma taal beneen kii ci beneen côté ngir ñu wax ci lële. Loolu mooy li Cheikh Oumar Anne daal dee def. Parce que li ñu ko doon laaj, parce que bu Pape Ngagne xóotaloon, parce que dana ko waroo nekk ministre, waroo nekk lii ah.
Waaw.
Mu ne OFNAC Pastef lañ.
Waaw, yomb na lool de, wax dëgg Yàlla yomb na lool.
Je comprends. Pape Ngagne, li Pape Ngagne waroon a def rek, yoonam ci ay OFNAC Pastef lañ war a kii. Na dem ci bii bi mooy li nga détourné.
Waaw yow Waaw.
Ñu jàpp la lii ak lii, tontu ma ci loolu.
Waaw.
Mais soxlawuma fa nekk fa di lijjanti ay couleur kii te li ci gën a doy waar mooy Pape Ngagne ko waxal.
Waaw.
Parce que dana ko couleur li kii seen couleur lii lii lii, mu ne ko da nga bëgg a wax ne kon Pastef lañ ba tey moom tuddut lool. Moom Pape Ngagne ko waxal.
D'accord.
Comprendre nga ne ko non bul ne ma, non bul ne ma kii OFNAC Pastef lañ.
Ah d'accord, waaw.
Comprendre xam nga noonu la ko waxee.
Da koo jiital.
Waaw, maanaam beneen sax moom soxlawul mu koy tontul. Na Cheikh Oumar wax ay waxi boppam.
D'accord.
Tey jii Cheikh Oumar kenn mënu koo wax ne ko yaa ne OFNAC ay Pastef lañ. Boo ñëwee danaan la fu ma ko wax.
Fu ma ko waxee, waaw.
Man li ma wax damaa joxe couleur yi, lii du couleur OFNAC.
Après kii jiitu ma.
Te bu boobaa dina la ci yokkal ne la parce que ne la amut couleur lii, amut couleur lii, amut couleur lii. Damaa wax ay couleur, est-ce que couleur yooyu am na OFNAC mooy couleur am wala nekkul couleur am? Léegi nag journaliste bi moom moo ne ma yaa bëgg a wax loolu, ay waxam la. Moo tax moytu pareen saay di tontul nit ki. Boo laajee nit ki rek, bàyyi ko mu tontu ay tontam. Lu mu munta wax bu ko ko waxal. Yow yemal ci li nga war a wax rek, mais bul jéem a àjj, parce que nekkoo fa pour jëli. Yaa ngi dégg? Waaw, comprendre, bul jéem a ajji ay waxam, bàyyi kooki waxam. Lu mu ñemewut a wax, ñemewu koo wax. Nit ñi nag lu ñu kii ñu xam ne lii mooy lii, lii mooy lii. Defe naa ni sànq ci suba rek am na lu ñu ci doon wax, xamatuma lanati la. Maanaam la bul wax ak bul jëli ji waxu jaam. Non, non, boobu kii laa ko doon wax. Kii la topp la woon. Topp ak Ousmane dañ doon wax ci benn waay bi lañ doon déglu ba ci yàgg rek topp ne diw lay wax. Ma ne ko déet, ku la ko wax kii tudd ko de. Mu ne non. Ma ne ko non. Ma ne ko même boo xamee ni diw lay wax.
Mbiri topp la de.
Tudd turam.
Te moom tudd ko. Yow bu ko ko tudd.
Nga dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Day jékki-jékki tiit rek.
Yow jàppa sa jàpp rek mu ne ay diw la. Waaw, donc loolu la quoi.
Xabaaru topp.
Léegi rek fii nag Pape Ngagne dafa dem jëli ji kii yam, mais na ko waxal boppam. Mais en tout cas li am solo mooy moom kuréel gu la jàpp moom. Xam nga ni tey liñ la jàppee nekk loo xam ne lu wér la, bu Assane di yóbbu ñebbe kii yi. Xam nga gars yi Assane, ñiy jàngat noonu, ñiy kii loolu, buñ la waxee ne la kilo ñebbe bi mu jëndee nangam rek, yow peut-être yow yaa ko yóbbu foofu, mais xam nañ ni fañ ko téye mënta ne. Maanaam dañ lay calculer ñebbe bi bu doon jar lii lii la, bu doon jar lii, bu doon jar lii lii la. Maanaam ñu ne la ñebbe mënta yegg fii. Biñ naan la away kuddu. Kuddu yi mu fi jëndoon lii la, nangam la ci xaalis. Gars yi lu ñu wax, xanaa dafa ñëw di ay kuddu or ak kuddu kii, ay kuddu li wax kuddu xaalis ak kuddu kii, comprendre? Donc yooyu la tamit.
D'accord.